Sen TV l'officiel ñooy bokk émission bi saa su nekk.
Waaw.
Dafa am bu wax lu am solo muy Aïssatou Faye. Mi ngi jógee ci suñu thème bale passé. Soxna si nga xam ne borom këram dafa infidèle je pense lundi la ou mardi?
Waaw. Lundi la, lundi la.
Lundi.
Def nañ ko lundi ak mardi.
Lundi ak mardi. Donc moom la borom jëkkër ji nga xam ne dafa infidèle lool lool lool. Moom nag ñëw na ci soxna yi di bàyyi xel seen feebar yi nga xam ne mën na dukkee ci infidélité. Loolu nag yaakaar naa ñu nag suñu yaay Absa Dieng wax nañ ci, peut-être daf la rëcc, mais dugg nañ ci IST ak ñoom seen yi nga xam ne mën na jógee ci infidélité, muy bu góor bi, muy bu jigéen bi, parce que infidélité nag ñu généraliser ko, ñaar yëpp moo am, donte jigéen moo ñëw def thème bi.
Bu jigéen
Pa Ousmane, ñaari wujju la ñoo doon xeex, aaw bi moo def nii ñaareel bi, tëj robinet moo leen boole. Jëkkër ji la ñuy tëjal ma robinet bi, moom aaw bi. Ñaareel ni jëkkër doo tëj robinet te ma nekk fi, dem bi tëj robinet, aaw bi fekk ko fa song ko def nii kanam gi.
Aawe moo ne jëkkër ji.
Aaw bi moo dafa jàppoon ne jëkkër ji dama tëjal ma robinet. Ñaareel bi ne jëkkër ji doo fi nekk ñu la yónni tëj robinet. Dem di tëj robinet bi. Ñaareel bi, aaw bi fekk fa ñaareel bi, def ñaareel bi nii. Ndax wujje jar na ko.
Ndax wujje. Waaw, tëj robinet bi mu boolewu leen. Am na leen lu bool lu tëj robinet.
Ah, Fall de wax na ko démb.
Dëgg la.
Léegi yenn saa yi da nga naan dañ naan fiire, lii du fiire ak réew la wala ak ndof la wala ak nangam ak nangam, lépp ci fiir la. Ki njëkk a rey ci kaw suuf fiiraange tax ñu rey ko. Mooy histoire xaabil ba xaabil, kii laa takk du ma takk kii. Fiiraange mën na lu ne la mën. Fiiraange mën na lu ne. Yàgg nañ cee rey nit, yàgg nañ cee xëpp nit essence, yàgg nañ cee xëpp nit diwlin gu tàng, lu ne dañ koy def ci nit. Fiiraange dafa metti. Ku mel ne suñu papa Seck, xam naa bu duggee sax moom da ci faral di wax danaan bu góor ñi doon am jigéen ñi doon am ñaari jëkkër moom bu ko jigéen ñi la faral.
Sam papa Youssoufa.
Mais bu am dana gën a metti ndax Yàlla moo ko bi bindee nii. Waaye dafa metti trop. Kon lépp lu xew, lépp lu xew, lépp lu ne mën naa xew ci fiiraange, dafa metti lool. Waaye mantu aawa yi du ñëpp nag, mais ñu bëri ci aawa yi sikk nañu.
Dëgg la.
Ñu bëri ci aawa yi sikk nañu. Ñu bëri ci aawa yi siis nañu.
Dëgg la.
Ñu bëri ci aawa yi duñ nangoo bokk.
Dëgg la.
Waaye du ñëpp.
Dëgg la.
Ndax ginaar wéeta wallu waaye gise benn tànk.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dañuy wéet ci sëñ bi duñ ko toppatoo. Wéet ci sëñ bi, xam nga benn réseau bi mu fi nekkee tax temps promotion yi bëriwul, duñ am jotam, duñ ko faale.
Duñu am jotam.
Wala ñu am doom fa, xam nga rek yéen yow dong yaa fi nekk.
Xoolal ci réseau transfert d'argent yi rek ba
Wallaay wallaay.
Waaw, bi mu fi bëree.
beneen bi ñëwee.
Waaw.
Waaw.
Ah.
Wàcce nañu, wàcce nañu.
Gis nga de. Kon yow kese bi nga fi nekkee faale
Wujjee baax.
Day neexal sëy.
woo
Day neexal sëy.
Day neexal
da neexal sëy.
Bilaay dëgg la.
sëy.
Waaw, am ñoo bala ñoo mën a wujje ñu bokk dara.
Këru wujje. Këru wujje dafay neex. Ataaya du fa manqué. Jus du manqué.
Déedéet, déedéet. Kër ga day set, néeg day set.
Soow du manqué. Dara du manqué. Lépp nes nesi.
Day mel ni
Bilaay wallaay.
Maquillage ak sañ sege di jol joli.
Nga am lex.
waaw kenn kese la.
Waaye bu dee kenn kese nga.
Day mel ni sama tàkkusaan Seydina Mohamed nga ne bu njaga pare jàng yi dañuy jox mantulaay. Njaga day jéem a gën a da way dàq way mantulaay.
Waaw.
Man waaw.
Mantulaay pare jox Oustaz Mame Mbaye, kii day dàq way kii dàq way kii. Kon ñun ñëpp ñëw, bu nekkee kenn rek moo fi nekk nag mën naa def lu ko neex.
Day jaay affaire sax.
Kon bëri na nag jigéen ñoo xam dañoo xam lii nag.
Buuru kaaf lay doon.
Dañoo xam ne ñoom wéet gi ñu fi wéet tamit nañ toujours li ñuy def toujours nañ koy gën di koy yeesal di gën a toppatoo alaaji bi. Moo tax en général bu dee li nga war a def da nga kaa def rek pour ñu takkal la wujju mën naa jafe. Ñu naan dañ kaa liggéey daf ngeen kenn liggéeyu ko ndax benn bu mën fukk la.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Benn bu remplacé ñeent, kumba siré maram Biige.
Wallaay dëgg la.
Da nga naan kii mooy sama kumba siré maram Biige. Ndax ñeent la kumba nga takk mu doon siré doon maram noonu doon Biige. Mu lay toppatoo macha Allah te jamono gi mett na mett na boo xam boo ci amee benn bu bëgg a remplacé ñeent, ah naa toog ci kii nag.
La ilaha illallah. Ah waaw waaw.
Kii du taayal, kii daf may toppatoo.
Baax na.
Kii lu may sol sax da koy xool.
Waaw.
Daal yi nga sol tey, mbaxana ma nga sol, booy génn, booy wax, boo demee ñëw weex nga, tànk yi lekk nga, xiif nga, dangaa demoon mitin, reer baa ngi di ay ñoo ñaan dangaa demoon mitin, reeree fa.
Weex nga sa tànk yi.
Waaw, na la Alpha Ousmane si jox reer da nga faa guddee. Kon boo ko defee nag en général mu génnaa dem mitin ëllëg, ñu pare mitin bi te seen teg benn responsable bu joxee ca biir meeting ba ne ko kaay ñu dem reere ji, yaa ngi bëgg a def erreur.
Invité. La ilaha illallah.
Kon bëri na ci aawo yi mel.
Ah, mais ni maîtriser nga cas boobu de.
Waaw waaw.
Meeting yeeg reere.
Aaye boppam lay firi. Aja demal.
Bul ma dugal.
Ay ca baax na.
Wala baykat wax ci nawet ci toolam la ko gisee.
Ni ko la ko gisee.
Ah, baax na. Ko maîtriser.
Demal.
Ay ca.
Waaye gis nga wax ji aawo yi bëri nañu mel noonu. Sa en général toujours dama leen di sànni xeer ndax dafa bëri ñu bindoo noonu, waaye wax ji ñaareel bi da cee juum sama gis-gis. Aawo bi moo ne jëkkëram tëjal ma robinet bi. Moom mokk pooj ak jonge gu forox moo ko yóbbee lii. Tëjal ma robinet bi, moom jëkkëram la yónni. Loo naan yow doo fi nekk ñu la yónni. Sama gis-gis ah.
Maanaam bu ko doon jëf sax waru cee booleeg wax.
Waaw, dem tëj ko. Waaw, moom naa dem sax tëj ko. Waaw, waaye doo fi nekk ñu lay doo fi nekk, doo fi nekk ñu lay yónni. Yow yónni wuñ la. Sañ naa yónni jëkkëram. Tëjal ma robinet bi sax nekkul yónni, nekkul yónni. Sañ naa ne jëkkëram waasal ma. Waasal ma, dëbbal ma roof, dafa ma nanga, mais tëjal robinet nga doo fi nekk Ñu lay yónni yaa ngi
Te jëkkëram li tax ban ko santee santaatu ko ñaareel bi, xamoon na ne bu ñaar bi demee tëji lii lay jur.
Histoire am.
Waaw, moo tax moom it mu préféré woo ay doomam wala dem tëjali ko moom que mu def ko. Donc man su ma doon ñaareel bi, comme neexoowuñu, yaa nga fa maag sama jëkkër, moom responsabilité yónni jëkkëram, ñàkk respecté jëkkëram, mook jëkkëram la.
Moo jëkkëram.
Mais damay toog fi ma toog bàyyi jëkkër ji mu tëji.
Mais loolu du
Ka nekk ca waañ
Waaye yónnee.
Waaw.
Ku ay yónnee.
Waaye yónnee de, dañuy yónnee de te doo bañ.
Dooy bañ.
Doo bañ de.
Moo aye.
Dañ leen di yónnee te duñu bañ.
Ki aye nekk ci waañ wi.
Dafa am lu ñu war a dépensé te tëj robinet bi sax nekkul ñàkk respect.
Moo aye.
Waaye da nga war a yónnee.
Waaw. Ah, ku aye. Yaay xool sa feem rek.
Njaga, ñun góor ñi ñooy root.
Yónneel. Jottali ma lee. Nga dem jëli ko jox ko ko. Yàqul sëy, da koy defar.
Dama ne ñun góor ñi.
Maa wax loolu.
Waaye wul waroo yónnee.
Loo yónnee?
Non, ko ay war yooyu.
Looy den nandoo? Moom sa wuru foo toog.
Ah.
Lu muy den nandoo?
Ndax la?
Ñaareel bi.
Ña déedéet.
Waaw, war foo.
Lu muy den
Waa léegi bu ñaareel bu waaw bi jàppee dem wéttali alaaj.
Lu ci yoonam.
Ah.
Lu muy den ayewul.
Su dee ñaareel bi aaw bi moo ay togg ca waañ ba.
Lu
Moom ñaareel du ñëw wéttali alaajam tegal ko attaaya. Xam nga nag xetu ceeb ak bu attaaya mënta ànd. Te bëccëg gi Alaaji day soxla naan attaaya.
Mani Ayewul.
Léegi kuy attaaya?
Warta ataaya ayewul.
Ah.
Kii togg ba pare la mu boo taajee dina ataaya.
Dina mel ni que sam papa Ahmed Aïdara doon wax de.
Bu nekkee
Nee na aaw bi moom bu du naan attaaya, buggul attaaya. Ñaareel bi sëy si ñëw di attaaya.
Lay tey mu dee.
Nee na ñaareel bi moom boo ayee léwal ak deuxième taf taf mu pare, mais bu dee aaw bee ayee 4 heures du matin la attaaya ji di pare.
Di pare. Dafa war a jàngi ataaya nag.
Léegi bu nekkee jubawu leen ci kër gi, bu nekkee jubawu leen, ku ne na xam fi muy yem moo gën a rafet. Nekkee jubóo ngeen, lu nekk mën na ci am ci kër gi, mais bu dee jubawu leen, ku ne na xool fi muy yem. Fi muy yem.
Dëgg la, Dëgg la.
Ndax bu dee jubawu leen, wax jooju mënoon na cee ñàkk. Tëjal ma robinet, mën na cee bàyyi ba tëj ko ndax kenn du la yónni, mën na cee ñàkk. Waaye tamit góor ñi xam nañ ne ay tëj robinet yooyu du problème, du ñàkk fayda.
C'est vrai.
Ñun ñooy tëj robinet yi, ñoo koy tëjji, ñun ñooy taxani ndax gaz ñoo koy jënd, ñun ñooy def lépp, ndax léegi jigéen ñi defatuñu, togg lañ mën ak genre yooyu, ak ñun ñooy wuti dépasse ñooy jox leen. Kon nañuy oyof. Waaye tamit coow yu bëri ci biir kër gi, mantu xeex yu wujj yi en général ñàkk góor gu mat da ciy am. Góor gi saabu matul.
Surtout.
Saabu matul mooy problème yii di am. Ndax en général dañ naan ñaar ñi dañu wujjee faa toog soxna asu ñu ngi wujjee, dañ naan ki gën a battre campagne bi, ki gën a yëngatu ci kër gi, ki gën a pànk yaay moom waa ji, ndax waa ji dafa nekk
Surtout. Am na ñoo xam kër yoo xam ne doguma la paasumaan, su xuloo jibee, bu ñu déggee moteur oto jëkkër ji, xuloo ba dak ku ne dugg nga sa néeg.
Arrêté nañ.
Waaw, wallaay dëgg la. Ah, Waaw, te Kenn du ko sañ a nettali sa jëkkër.
Ku ne dugg nga sa néeg. Moo tax yenn histoire yu bëri yi. Waaw. Te bu toogee ngeen def semblant juboo waxtaan.
Waaw.
Su demee ku nekk fasalaat sa borom kanam.
Wallaay dëgg, wallaay dëgg.
Loolu na jëkkër jaa ko liggéey.
Waaw, ndax ki leen fi indi dafa mat, dafa mat.
Waaw kay.
Macha Allah, dafa mat sëkk. Mais am na ñoo xam ne am na kër yoo xam ne ki gën a xuloo yaay moom waa ji, ndax waa ji tàppet la. Ki gën a mën a yëngatu ci kër gi yaay moom waa ji, ndax waa ji matul borom kër. Kon toujours kon ragal la.
Jeng rek. Jeng rek moo leen Jeng rek.
Kon est-ce que jotul sax ñu voté fi loi boo xam ne Loi boo xam ne saa bu dee yow benn nga mën a am, booy wuti ñaar daal danañ yóbbu contre comme visite contre visite.
Te ko jeng moom booy dee di weng.
Waaw.
Danañ la xool xool sa ful la, xool sax ndax mën ngaa am ñaar ba mat am ñaar ndax moo fi indi yii.
sa vignette ak sa carte grise ak
Waaw, ndax xam nga booy passé permis da nga dem ñu xool say bët ak yëpp ndax war ngaa mën a am permis, ndax moo matoo am ñaar wala mënoo yor ñaar wala amoo fulla ga, amoo caractère ga, amoo dëgër laay ga, wut ñaar wala ñett bool leen ci kër gi. Te ayantoo dafa métti de. Jigéen ñi ñi ngi muñ nag, ñi ngi muñ de. Fiiraange dafa am, mais ayantoo dafa métti.
Ayantoo nu méttee?
Dafa metti, bokk dafa metti.
Dafa metti.
Ayantoo nu
dafa metti.
Dafa metti Faal, dafa metti.
Waay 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 bu Jigéen ñi.
Ah, nangul leen ko rek. Faal, nangul ko jigéen ñi rek.
Mani.
Doxal demal.
Neel Yàlla moo ñu ko teg, ñu war ko muñ, waaye dafa metti.
Neexul.
88 600.
Kon neexul, kon neexul.
Xaar ma kii ko ba ko.
Neexul.
Kon neexul, waa neexul.
Neexul, yow xam nga ni neexul.
Neexul.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax ma ne ñaar ñoo bokk liñ bokk, ñoo ko bokk, d'accord, mais ñaar ñi ñooy yamul. Man toi da ngay takk kii, macha Allah, gàtt gam gàtt te macha Allah Yàlla bi ni ku nekk, mais rafetul. Kii moo ko dàq fuuf, ëpp ko matériel fuuf, gën kaa jógee fuuf, gën kaa xam àdduna fuuf. Ñoom ñaar nga boole leen ci benn kër, mais neexul.
Baax na.
Leer na ñaar ñi kii wuñu.
Même bu dul loolu sax wujje moo neexul. Ki nga bëgg nga bokk ko.
Ak nga fanaan fii tëdd fee, ëllëg
Neexul. Neexul, waaye nag Yàlla comme moo nu ko sant, muñ.
Yenn saa Cuuraay, yenn saa xaaj guddi cuuraay di jolli.
Jigéen day muñ. Di jooli nga xam ne néeg ba la fa xew tey.
Frontière cuuraay moom doo ko wax ni ko ah cuuraay.
Te xaqataay.
Cuuraay.
Amal fooyam.
Cuuraay andi na histoire bëccëg de.
Xaqataay.
Ah.
Xaqataay di jolli.
Cuuraay andi na histoire bëccëg de.
Ah, cuuraay rek.
Yenn saa yi nga taal cuuraay sa néeg moo lang walang dugg si ci néeg aawa bi. Mu koy xencu.
Yàlla bu mu doon bu ab sa baaw ndom sama xarit.
La ilaha illallah. Cuuraay amul frontière.
Musiba la.
Lépp ci néeg bi nag am na frontière. Mooy loo def ci néeg bi mën naa yem ci biir néeg bi. Waaye cuuraay moom boo ko defee saxaar ci génn.
Xaqataay Xaqataay.
Am na ñoo xam ne xaqataay ñoo ko tey di ko génnee, wujje dafa metti de.
Amoon na ñaar ñu Amoon na ñaar.
Walaay am na ñoo xam ne xaqataay lu ñuy yuuxu.
Ñoo koy tey.
Am na ñoo xam ne xaqataay defuñu ko, dañuy yuuxu pour bëgg kële dégg ko.
Yuuxu. Am na ñaar ñi amoon problème bi imam bi ñëwee, def na ñaareel na bàyyi xaqataay. Aawa bi moom daaw xaqataay, dafa daan fas kanam, def ni imam bi moom bu ñu bëggee juboo na bàyyi xaqataay moom. Saa bu duggee néegam day reetaan rek.
Xaqtaay gi ni xaqtaay di kaf ak jëkkër ji nag na ko bàyyi.
Ah.
Du ko bàyyi nag ndax kenn.